تلقاه مني كل روح مجرد، صفا وقتهم والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد.
Foofu lañ war a tàmbalee. Saar wi ñu ngi ko tuddee Suratul Xijri, ndax li asxaabul xijri ñëw ci biir saar bi. Xijri mooy waa Samuuda. Dana nettali nag ñi nga xam ne ñooy asxaabul xijri, dana nettali ci yéeféer yi seen pas-pasu yàqu yi, dana wax ci jekki, dana wax ci kàttanal Yàlla, dana fàttali doomu aadama relation bi dox digganteem ak jinne, dana wax it lenn ci yonente yi. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi, tàmbale na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, nga xam ne mooy yërëm ku ko neex ci àddina. Wax naa la ne nuun bi moo tax mu nekk ci àddina, ndax mën nga koo tàllal, ñépp mën nañ cee xel. Arrahimi, nga xam ne mooy yërëm ku ko neex ca àllaaxira. Alif laam ra, alif laam ra, Allahu a'lamu bi muraadihi, moo gën a wér ci am piréem. Yàlla moo xam lu mu ca namm. Wax naa la ne ku mel ni Ibnu Abbas, yenn saa yi mu jëm ko firi, waaye li wér ci piréem mooy Yàlla moo xam lu mu ca namm de. Tilka, yooye aaya, aayatul kitaabi, mooy kawteefi téere bi. Ay kawteef la yoo xam ne nit ki xamut ko. Ñàkk koo xam nag tekkiwul dara, tekkiwul ne dégguñu Alquran, waaye nag kawteef la. Mi ngi mel ni kuy def discours, def discours ni ALR, ñi lay déglu dañuy sax xaddi, dañuy foog danga yëpp, fekk yow li ngay wax loo xam la, waaye ñoom xamuñu. Moo tax Yàlla nee na alif laam ra, kawteef la. Te itam wa qur'aanin, mu di Alquran joo xam ne mubiinin, ju bér la. Lii kay Alquran la joo xam ne ju set wecc la, du njabar, du waxi jinne, du waxi nit, waaye waxi Yàlla la joo xam ne ma nga bayee ko fa moom, mu jaar ci Jibril, ñëw ci Muhammad Rasulullah. Rubbama yawaddu, bari na ba mébétee, alladina kafaroo, ñi nga xam ne dañoo weddi ëllëg yawmal qiyaama, danañu wax ne aka neexoon, law kaanu, bu ñu nekkoon, muslimiin, di ay jullit. Ëllëg de ñoom danañ bëgg nekk ay jullit. Moo tax Yuusuf mu demee ba nga xam ne dee ngi bëgg jot, mu ne rabbi tawaffani musliman, faat ma, ba may faat nag naa nekk jullit. Nga xam ne jullit rek moo am solo. Nee nañ laaya ji lan moo ko taxawat? Ba nga xamee ne ñi nga xam ne ñoo doon mooy Yàlla ci jullit ñi, bu ñu duggee safara fekk fa yéeféer yi, yéeféer yi nee nañu: ah, yéen de ñoo gën a yem tey de, fii ñoo gën a yem de, ñun dañu doon mooy Yàlla, yéen ngeen doon wax ay jullit ngeen, te yéen a ngi safara, ñoo ngi safara, kon ñoo yem. Waaye xamuñu ne képp ku mas a wax ne laa ilaha illa Allah, kooka doo sax safara, da nga fay génn. Ñuy mébét nag, ñuy mébét lool. Yàlla def ba mu déggee wax jooju rek, mu yërëm leen, dal leen génne safara. Moo tax ñuy mébét naan ak a neexoon tey ñu nekk jullit, ndax suñu nekkoon jullit danañ mës a génn, waaye tey day yaakaaruñu ak benn yoon ak génn. Loolu Yàlla di wax, mu ne: darhum, bay leen, yow Muhammad, bay yéeféer yi ak ñu leen roy, yaakuloo, ñuy lekk, wa yatamatta'u, ñuy xéew, bay leen ñuy lekk rek ak a naan. Àddina lañ fee ñëw ndax jaamu Yàlla. Dañuy lekk nag ngir mën a jaamu Yàlla, waaye ñëwuñu rek ngir lekk ak naan. Koo xam ne danga fee ñëw nag gëm ne lekk ak naan moo la fi andi, kooka mooy ku mel ni yéefar. Waaye ab jullit dafa war a fàttali ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla li tax mu andi ñu fi mooy ñu jaamu ko, waaye du lekk rek ak naan. Bàyyi leen ñuy lekk ak naan te ñuy xéew.
Yulhihim, soxlaal leen, al amalu, ay mébét. Bàyyi leen rek ñu nekk fii rek di wax ne tey ëllëg, tey ëllëg, bu ëllëgee ma def nangam, bu ëllëgee ma def nangam, bu ëllëgee ma def nangam, balaa yàgg dee ñëw def ci yow nangam. Ngay niroog rek ne nañu surga ba nga xam ne moo daan bay ba nawet jot, mu dem ca tool ya taxaw. Bu taxawee ca tool ba naan: "Tey la lan?" Ñu ne ko: "Tey la alxames." Mu ne: "Bu aljuma ma bay koñ bi, samedi ma bay fële, dimanche ma bay fële, dégg nga, altine nag ma yeggale." Daal di wàññee ko dem. Boo liggéey rek di ñëwati, taxawati: bis sangam danaa bay fii, bis sangam danaa bay fii, bis sangam ma bay fii, bu bis ba ca topp ma yeggale ko, daal di wàññeeku. Xam ngeen kooku daa am dara de. Moo tax ñoom dañuy mébét rek tey ëllëg, tey ëllëg. Waaye bu demee ba dee dikk nag, nga xam ne yàqu nañ. Yàlla nee na: fa sawfa ya'lamuuna, danañu xami ëllëg, danañu xam ana kan mooy ki bon ak kan mooy ki baax, kan la ñuy fay ak kan la ñuy toroxal. Yonent bi nee na ki gën a bon ci nit ñi mooy koo xam ne dafa judd ci ay xéewal, waaye nag weddi xéewal yi wala mu sàgganee xéewal yi, nga xam ne lekk naan rek ak solo moo ko tax a jóg. Te loolu mooy jikkoy bàyyi ma. Bàyyi ma, loolu rek moo tax ñuy wax bàyyi ma. Boo déggee bàyyi ma, mooy koo xam ne lekk ak naan ak jote mooy sa mbir. Loola itam moo tax Yàlla mu ne wa yulhihimul amal, bàyyi leen rek ñu nekk fii naan tey ëllëg, tey ëllëg. Mu ne wa maa ahlaknaa, alaguñu, min qaryatin, ci benn dëkk, illaa wa lahaa, lu ma ngi amee, kitaabun, ab téere, maalumun, boo xam ne buñ xam la. Nee na suñ namee alag ab dëkk, day fekk ñu bind ko, dogal ko ne heure sàngam bu jotee ñu def ko nangam. Waaye du ñëw rek dal di koy alag, day fekk ñu programme ko de, dal di koy taxtiit, mooy planifier. Ma ngi lay jàngal nag planification, naan mbir mooy def war na fekk nga planifier ko. Maa tasbiqu, du jiitu, min ummatin, ci ab dig, min ummatin, ci ab xeet, ajalaha, ab digam, wa maa yastaxiruuna, te duñ ko yéexee. Nee na amul wenn xeet boo xam ne seen ab dig dana jiitu wala dana tardé. Su seen alku jotee rek dañuy alku, comme ni nga xam ne seen judd bu jotee ñu judd. Moo tax nit bu génnee àddina ngay jooy di saali, xamal ne bés bi juddoom jotee kenn téyewu ko woon, dafa ñëw rek. Même bu fekkee dañuy xotti biir bi, dana génn. Bu fekkee yaayam day génn àddina itam, moom kam dana dugg àddina moom. Waaye itam bés bu war a génn àddina itam, kenn mënu koo téye de. Ndax maa tasbiqu min ummatin ajalaha wa maa yastaxiruuna. Moo tax Yonent bi nee na rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf. Maanaam téere bi liñ ci war a bind yëpp bind nañ ko, xalima gi teggeeku na te mbind mi wow na. Ku ci nekk liñ la dogalal loolu ngay am. Doomu aadama du dee mukk lu duhut ñeent yi nga xam ne bind nañ ko ci biir bi, faw mu leer. Mooy nan lay amee wërsëg, ndax wërsëgam dana yaatu wala déet, ndax ku baax lay doon wala ku bon, ndax aljanna la jëm wala safara. Li moom leeroon na bu yàgg, kon faw mu appliqué ko fii ci àddina. Moo tax ragal moom jëru ko. Imam Ali nee na: laa adri fi ayyi yawmayni axaaf, al yawmu alladi amuutu fiihi wal yawmu alladi laa amuutu fiihi. Nee na man nan lay ragalee? Xam naa ne ñaari bis la am, bis bi may dee ak bis bi ma dul dee. Bis bi may dee kenn mënu maa téye, bis bi ma dul dee tam dara mënu maa rey de. Kon neen lan moo tax may ragal? Wa qaalu, nee nañu: yaa ayyuha alladi, ay ki nga xam ne, ay ngóor si nga xam ne, nuzzila alayhi dikru, nee na dañoo wàcce ci moom Alquran, dañ koy yëjj, dañ koy tooñ. Nee na ngóor si nga xam ne moo ne dañoo wàccee ci moom Alquran. Mu ne haa, ñu ne ko innaka yow la majnuunun, da nga tàqali ko sa sago, da nga dof. Baat bu diis la nag, innaka yow la majnuun, nga koy xool rek sa bopp. Tey bu la nit woowoon ba nga xuyu, mu ne ko dangaa dof, seetal ndax fa lay neex wala fa lay métti. Yonent bi nee nañ ko dafa dof, nee nañ ko am njabarkat la, nee nañ ko ab woykat la, Leen programme rek, dof dikk na. Nit ñi di gis lii, ngay gis leneen. Nit ñi di waxee lii, ngay waxee neneen. Seetaatal sa bopp, dem nga de. Moo tax ñu ne ko yow da ngaa dof, ndax li ngay wax kenn déggu, kenn comprendre ko, kenn xamu ko. Kon yow nekkatoo fi de. Yow kay, law maa taatinaa, soo ñu andiloon, bil malaikati, ci malaaka yi, ñu gis leen, jàkkaarloog ñoom, laaj leen, kon ñu gëm la. In kunta, ndem nekk nga, mina saadiqiina, ci way dëgg yi. Lu tax ñaanoo sa borom mu andi malaaka yi? Nee nga ab yonent nga, kon gëmuñu la de. Mënoon ngaa andi malaaka yi, ñu laaj leen nag, li ngay wax nan la demee? Yàllaa ko wax wala sa waxi bopp la? Ah, ñu ne loolu de, man nag man munuma ko nag, ndax man dañ maa yónni, man Yàllaa ma yónni, li ma yónni wax naa leen, waaye wàccee malaaka nag du sama mbir. Law ma ta'tina bil malaikati in kunta min as-sadiqin. Yàlla nag tontu ne waxal sa gaay yi, maa tanazzalu, du wàcc, al malaikatu, malaaka yi, illa bil haqqi, lu dul ci fulla. Malaaka nag suy wàcc nag, fulla moo koy tax a wàcc, mooy rey nit. Malaaka moom foo ko gisee rek ci jamono, xamal ne daanaka rey nit moo ko tax a ñëw. Gannaaw ba jamono yonent passé léegi, nee nañ malaaka du wàcc lu dul nga xam ne ku rey moo ko wàccee. Kon nag malaaka buy wàcc, fulla moo koy tax a wàcc. Wa maa kaanu, nekkuñu, idan booba, munzarin, di way xaar. Su boobaa day du ñu leen xaar. Innaa ñun nazzalnaa, ñoo wàccee. Innaa ñun Yàlla, nahnu ñun tigi, nazzalnaa, ñoo wàccee addikra, alquran. Yàlla nee na alquran bii nga xam ne ñu ngi koy saboote naan sa wax la, Yàlla kay nee na moom tigi moo wàccee alquran. Wa inna, naka ñun Yàlla, la xaafiduuna lahu, way ottu lañ ko, ñoo koy garde de. Yow yonent bi, bal tiit, mënuñu koo saase, mënuñu koo yàq, mënuñu cee wàññi, mënuñu ci ko jokk, mënuñu koo yokk, ndax Yàlla moo ko garanti. Tawraat amul garanti, Yàlla waxu fa loola. Injiil, Yàlla waxu ne fa koy garde. Zabuur, Yàlla waxu ko fa, ci alquran rek la ko wax. Moo tax alquran doy waar. Yàlla fay bind aw nit ñoo xam ne alquran rek la leen bindee, ñu mokkal téere bi, dégg téere bi, di ko jàngale ba keroog ñu fiy jógee, fekk am na ñeneen ñu la remplace. Moo tax ñu jot ci alquran ba tey, ndax ñu ngi ko daan bind ci ay xeer ak ay xobi garab. Xool ko tey ni mu bëree, ni mokkal alquran bëri lool. Kon Yàlla nee na mooy garde alquran. Wa inna lahu la xaafizuuna. Loolu mooy sensu garanti bi nga xam moom lañ garanti alquran. Yonent bi, loolu mooy sens. Moo tax nee na Yàlla, yonent bi nee na: inna Allaha yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu li hazihi umma diinaha. 100 at yu nekk Yàlla dina xebal koo xam ne mooy beesalaat diini ji. Du beesal, waaye dafa mel ni loo xam ne dafa commencé woon ay bidaa, mu yónni koo xam ne mooy détecté li nga xam ne mooy bidaa yi, dal di koy sànni ci àll ba, nit ñi nekkaat ci sunna. 100 at yu nekk nag da koy def, te xam na ni mu koy defee. Moo tax yonent bi di wax ni ba tey: jàngaleen alquran, waaye ba leen waru de, ba leen waru mukk, ndax Yàlla képp koo xam ne sa xol bi alquran nañ ci, Yàlla du la mbugal. Yàlla moom du mbugal koo xam ne mokkal nga alquran te di ko jëfee. Alquran loolu moo tax mu foor, moom dafa am garanti, te xol bu nekk rek borom am na garanti. Buur nee na: wala qad arsalnaa, yónni nañu, min qablika, lu jiitu, ay yonent, fii shi'il awwalina, ñu bokk ci Xeet yu njëkk yi yónni nañ fa ay yonent, yàgg nañu yónni ay yonent, du yow yaa ko njëkkee, kon bul tiit. Te li nga wax yépp waxoon nañ ñoom, waxoon nañ leen loo xam ne moo raw liñ la wax. Kon nag dalal sa xel mi. Wa maa yaatihim, dikkalu leen, min rasulin, ci ab yonent, illaa kaanu, lu dul gaa yi nekk nañu, yastahzi'uuna bihi, daan ko sabote. Daanañ ko wax lu raw lañ la wax, daanañ leen wax itam loo xam ne lu tolloog lañ la wax la. Kon dalal na sa xel dal. Zalika, comme nii, naslukuhu, lañ koy sóobee, fi qulubil mujrimina, ci xol yi, def ko ci bàkkaar yi. Yàlla moo ko tey di tàngal seen xol ca loola, ndax am noon am na loo xam ne soo ko defee xolam day tàng. Moo tax Yàlla di tàngal xol yi saay-saay si ci Alquran, te xam na ne ñoom laa yuminuuna bihi, duñ ko gëm, duñ gëm mukk Alquran, ndax dogaloon na loola ci lawhil mahfuuz. Wa qad xalat, te wéyoon na, paase xoon na, sunnatul awwalina, jaar jaaru ña njëkk ña, yoon wa jàlloon na. Walaw fatahnaa, Yàlla mu ne bu ñu ubbi woon, alayhim, ci ñoom, baaban, bunt, mina samaa'i, bu bàyyi ko ci asamaan, fa dallu fiihi, ñu sax fa, yaarujuna, di xéeg, la qaalu, kon danañu wax ne innama sukkirat absaaruna, ñun de dañoo muur suñu bët yi, suñu bët yi lañ muur. Yàlla mu ne bu leen tijjiloon bunt ci asamaan, ñu dem dal di gis li nga wax ba mu leer leen it, dañuy wax ne dañoo muur seen bët yi, lii du dëgg. Danañ wax sax lu gën a yées, dañuy wax ne bal, li am sax, nahnu, ñun kay, qawmun, aw nit lañ ñoo xam ne mashuuruna, dañ ñoo njabar, ñoom njabar rek lañ gëm. Buñ gisee luñ xamul rek dañuy wax ne njabar la, njabar rek, saahir, shaa'ir, kaahin, arraaf, yii rek ñoom lañ gëmoon. Gisaane, bu xaaba, njabarkat ak woykat. Moo tax wax nañ ko yonent bi, yooyu yëpp wax nañ ko. Yàlla nee na buñ demoon asamaan ba jàkkaarloog li ngay wax wala ba gis li ngay wax it, du tax ñu gëm. Dañuy ñëw rek ne dañ ñoo njabar, waaye li du dëgg. Wa laqad ja'alnaa, def nañu, fi samaa'i, ci asamaan, buruujan, ay bën bën, mooy ay ngóon. Asamaan def nañ ci ay bën bën yoo xam ne 12 la. Xamloog, sawroog, jawzaawoog, sarataanoog, asadoog, sumbula ak misaan ak aqrab ak xawsoog, jadiw ak dalwu, xuutu. Yooyu yëpp ay bën bën la yoo xam ne Yàlla fa ko def ngir am nu mu ko doxalee. Waaye am na lu tax nag def na ko ci asamaan. Wa zayyannaaha, ñu taaralee ko, linnaazirina, ci ñi nga xam ne ñoo xam aar, ñi nga xam ne ñoo mën a am gis-gis. Xam nga aar mbir la moo xam ne ku ko xamut soo gisee borom danga koy xeeb, fekk ñoom dañoo xam aar. Dañuy gis benn yére di ci xalaat lu xóot, fekk yow ñoom la ñuy gis mënoo koo gis. Moo tax mu ne linnaaziriin, ci nga xam ne ñoo am gis-gis bu xóot ci ay mbir yu sew a sew. Wa hafidnaaha, wëttu nañu Alquran ci ay jum, te itam min kulli shaytaanin, wëttu nañ ko ci bépp shaytaane, rajiimin, boo xam ne dañ koo dàq, dañ koo jam. Seytaane amatu fa wàll, ndax amoon nañu wàll nag, daan dem fa nga xam ne mooy asamaan, daan déglu, buñ dégloo benn dëgg dal di koy yokk nag. Waaye nag jamono ji yonent bi juddoo rek amatuñu benn kattan ca loola. Illaa man istaraqa, dul koo xam ne sàcc na sama ak dégg, koo xam ne dafa këf dal di dégg rek dal di daw. Bu ko defee nag biddiw yi topp ko, malaaka yi topp ko, muy daw rek. Mooy ñi nga xam ne dañuy sàcc ak dégg, ndax amoon nañu kattan gi. Ñoom dañuy daan taxaw màgg ji dafay màgg lu ko neex, beneen taxaw ci kaw màgg lu ko neex, ba ñu yegg ci asamaan ba mën a dégg. Yàlla moo leen may loola. Fa atba'ahu, tofal ko shihaabun, ay jum, ay biddiw, mubiinun, yoo xam ne yu leer la, ngir alak leen. Ñoom nag bu ñu déggee benn dëgg, dañ ci Yokk ay fen, dinañ ci yokk 100 fen. Loolu mooy njabarkat yi tey. Njabar loolu moo ko tax a doy waar, dana xam dëgg nag. Moo tax boo ñëwee ci moom, Yàlla dogal fekk yow la wax dëgg gi, genn dëgg gi, lim la wax yépp nga daal di koy gis. Soo demee nag nga woo sab xarit ne diw de day seet wala day nangam, waaye ku aay la, ñëwal dem ma yóbbu la fa, waaye nag dafa seeri mbir. Mu ne ko man kay garaaw na dem rek. Boo ko yóbboo foofu nag, fekk dëgg ga wax na ko ba pare, yow li ngay tombeel mooy ay fen. Ndax fay fekk ni lam xamoon ci dëgg wax na ko, ndax genn dëgg la amoon, li ci des yépp ay wax di sànni rek. Loolu Yàlla di wax ne wal arda, ci suuf, madadnaahaa, tàllal nañ ko. Nee na ñu ñoo tàllal suuf. Loolu nag dafa wax rek ci dégg-dégg. Boo jëloon aw yoo wala aw teeñ nga teg ko ci sa bopp bi muy dox, suñ ko waxee ne sa bopp bi dafa rond, moom du ko gëm. Day mel ni sa bopp bi dafa tàllalu. Ku ne xam na ne suuf mi ngi mel ni bopp, dafa rond. Al ardu kuréel wax nañ ko, waaye dafa wax rek fa nga xam ne foofa la sa xam-xam toll. Boo demee nag ba sa xam-xam weesu foofa, mu waxee ak yow ci leneen wala neneen, comme ni nga xam ne ngay waxee xale bi, wàccee sa niveau ba mu mën laa dégg. Su demee ba passé foofa nag, nga yokkal ko. Loolu moo tax Yàlla mu ne ñun ñoo tàllal suuf, waaye xamal ne suuf dafa rond, comme ni ko borom xam-xam yi saxalee. Wa alqaynaa, ñu sànni, fiihaa, ci suuf, rawaasiya, ay doj yu dëgër, ngir balaa suuf a yëngu. Wa anbatnaa, ñu saxal, fiihaa, ci kaw suuf, min kulli shay'in, ci lépp, ci lépp lëf, mooy mépp mbir, mawzuunin, loo xam ne dañ koo lim. Suuf nag léppam ko, waaye dafa koo limité nag. Fay xool rek li nga xam ne moom la soxla mu defal ko ngir bañ a yàq. Yàlla ngi jàngal yàq baaxut. Xoolal li mu soxla rek nga joxe, waaye boo ci joxee loo xam ne soxlawu ko, du la ko delloosi, da ko yàq. Saar wi ab jàngale la ci yow doomu aadama. Sànq Yàlla ngi wax ni inna nahnu, ñun Yàlla. Moo tax dafa lay moytandikuloo ananiya, mooy égoïste, koo xam ne man rek, mana, mana, sama nangam, sama nangam, sama rek lay wax. Yàlla fa la koy moytandikuloo. Xam ngeen ni moom moo wàcce Alxuraan, waaye waroon naa wax man, waaye dafa ne ñun. Moom ak kan? Moom kenn képp la. Loolu am njàngale la. Soo amee mbir itam, mel ni rek ka ci boole ñépp day am barke. Fa ja'alnaa, ñu def, fa ja'alnaa lakum, ñu defal leen, fiihaa, ci kaw suuf, ma'aisha, bërëb yi wut dund. Boo xoolee ku nekk fa muy dund, la muy dundee fa. Gasal, da nga gis ndox. Su nawet jotee, bayal, da nga am dugub, da nga am mboq, da nga am gerte, da nga am beraf, da nga am sëb, da nga am mboolem loo war a lekk. Matt mooy bant yi nga nekk ak, su woowee rek def ko matt. Safara am na yooyu boole, dal di koy xosi, mu dal di tàkk. Kon am nga ndox, am nga loo lekk, da ca des nag loo sol. Xoolal rek fa nga nekk, danga fa am loo xam ne ko suturloo. Kon nit ku nekk fa mu ne, am na la mu war a dundee. Yàlla mu ne ñun ñoo leen di wërsëgal, ñoo leen di jox la ngeen di lekk fa ngeen nekk. Waaye nag wa man, am na ñoo xam ne lastum lahu bi raziqin, yéen wërsëgoo la leen. Du ne yéen, yéen a leen di wërsëgal. Nit dana am xar, am bëy, am nag, mu foog ne moo ko yore, fekk déedéet, Yàlla ci boppam moo yor wërsëgam. Bu fekkoon ne soo sukkee di añ, nag wi ñëw sukk, bëy wi sukk, xar mi sukk, kon xam nga ne yow doo am lu la doy. Xam nga ni ñax mi kan moo ko saxal? Du Yàlla la? Ngooñ mi Yàlla la. Kon loolu Yàlla moo leen di wërsëgal. Yow kay sabab la rek nga nekk ak ñoom, waaye Yàlla moo leen di wërsëgal. Moo tax mu ne wa man lastum lahu bi raziqin. Wa in min shay'in, amul dara, dara, illa indana, lu nekk na ci ñun, Xazainuhu, magasin wala caabi. Mbir mu nekk ci ñun la magasin nekk. Waaye wa maa nunazziluhu, du ñu ko wàccee nag, illaa bi qadarin, lu ci kem maalumin boo xam ne dañ koo xam. Nee na mbir mu nekk soo ko soxlaa ci ñun la nekk, waaye bu ñu koy wàccee nag dañ koy def, dañ koy limité. Nit dana bëgg dara léegi pour Yàlla jox ko ko, waaye Yàlla xam na ne bu ko joxee day dem, moo tax ndànk la koy def, qadrin maalum. Ñaan Yàlla may la, ñaan Yàlla xañ la, lépp moo gën ci yow. Ndax nee nañ boo ñaanee ñett moo ci mën a am: mu fegal la, wala mu fajal la, wala mu faral la. Man nga ñaan mu fegal la, mu fegal la musiba ba xañ la, wala mu faral la, maanaam mu effacé lay bàkkaar, wala mu fajal la la nga ñaan mu defal la ko. Ñaan moom ñett yi rek la, waaye lu la ci defal rek moo gën ci yow. Bu xamee ne sa dund gi li nga war a jot ci xaalis warta passé 5 millions, loola su ko gaawalee nga jóge fi. Kon par 100 la la koy jox wala par 1000, waaye bu la ko joxee par 10,000 rek doo fi yàgg, ndax million bëriwut. Yàlla nag xam gi mu xam moo tax lépp moo koy def nag ci étape par étape. Moo tax wolof ne tepp tepp moo gën yunit. Loolu Yàlla di wax. Wa arsalnaa, ñu yónni, ñu hebal, arriyaaha, ay ngelaw, lawaaqiha, ñuy boole niir yi, mooy lawaaqih. Ngelaw yi, niir yi, ngelaw yi ñoom ñoo ciy liggéey pour mu taw. Fa anzalnaa, ñu wàccee, mina samaa'i, ci asamaan, maan, ab taw. Ñu ne wàccee ci asamaan ab taw ngir ngeen bay, bay mën a am lu ngeen lekk yéen ak seen ak jur, ndax ñax kenn mënu koo saxal. Loolu Yàlla rek moo mën a saxal ñax moo xam ne dana doy. Yow soo bayoon fii pour am ñax, mënoo koo bëri. Yàlla nag mooy ki nga xam ne moo la mën a bëri la ñax, bëri la ngooñ. Moo tax mu ne ñu ñoo wàccee ci asamaan ab taw. Taw nag moom barke la, ndax taw, ndoxam taw dafa set, dafa laab. Fa asqaynaakumu, ñu nandal leen ko, nandal leen taw bi. Wa maa antum, waaye nekkoo leen, bi xaaziniina lahu, di mën a denc taw bi. Wax ju rëy. Nee na li ngeen war a naan, ndox mi ñuy wàccee, du yéen yéen a ko mën a garder. Buñ la waxoon li ngay naan ci semaine bi, denc ko fenn, ana fan nga ko mën a def ba du soppeeku? Mënoo ko. Wala ñu ne yaa ngi fi war a am 70 at, sa ndox nag yaa koy garder, mënoo koo def ci ndaa, mënoo koo def ci bërigo, mënoo koo stocké fenn. Kon Yàlla mu ne ñun ñoo leen koy dencal. Ku ci nekk li mu war a naan, Yàlla xam na ko. Li mu ngi ko yóbbu Ndakaaru, li mu ngi ko yóbbu Mbuur, li ma nga Europe, li ma nga fële, li ma nga feneen. Boo demee rek da nga ko fay fekk. Waaye su fekkoon ne yow dañu ne yaa ngi war a naan 90 bërigo, lépp nga dal di koy def seedoo, mooy yéen boo tukkee fan ngay def, nan ngay def ba naan? Yàlla mu ne li ngeen war a naan ñun ñoo ko garder, waaye ñoo leen ko garder de. Wa inna, ñun, la nahnu, ñun tigi, nuhyi, ñooy dundal, wa numiitu, te ñooy rey. Wa nahnu, ñun, alwaarisuuna, ñooy way donn yi ba fi ñépp jógee. Yàlla mu ne wa inna la nahnu nuhyi, te mënoon naa wax inna nuhyi, mënoon naa wax ni inna nahnu nuhyi, waaye wa inna la nahnu nuhyi. Loolu wax ju rëy la, mooy moom rek mooy dundal, moom rek mooy rey. Nit dana def lu koy rey te du dee. Nit dina toog du def dara, ñu ñëw fekk mu génn àddina. Kon Yàlla mooy rey, mooy dundal. Ñaata nit nga gis ku jam paaka te deewul? Nga gis koo xam ne dañ koy xos rek, ndeke ak dee am foofu lay jaar. Kon Yàlla mu ne dalal la sa xel, ñun ñooy reyee, ñun ñooy dundal. Te ñun ñooy donn li nga xam ne mooy suuf si bu fi ñépp jógee, ñun ñooy donn de. Te wa laqad alimnaa, xam nañu, almustaqdimiina minkum, ñi nga xam ne ñooy jiitu ci yéen. Wa laqad